Bismillahi irrahmani irrahim. Alhamdulillah, wasalaatu wasalaamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa xadimi. Maa ngi nuyu mbokki diwaanu salawaat. Ginnaaw ba ma sante Yàlla, julli ci yonante bi ak i ñoñam ak i saxaabaam ak liggéey akonam bi, di am mbégte ñëwaat ak yéen ci sunu salaatu ak bis bi ñuy ànd ak Sëriñ Abdou Samad. Tey nag sunu salaatu mooy allahumma salli wa sallim ala sayyidina umarana Muhammadin il abdir rasul wa ala alihi wa sahbihi zawil qida wal qabul wa habli bi jaahi kullama talabtu minka ya karimu min suul. Salaatu gu mag gu mat gi gu matale gi moom la ñuy ànd ak yéen tam nekk ci Muxaddamatul Xidma bu ndaw bi. Xam ne julli la gu ànd ak tàgg yonent bi, julliwaale ci ay ñoñam ak saxaabaam, kañ leen ñoom itam, ñaan Yàlla nag, Yàlla mi nga xam ne mooy Karim. Tàgg yonent bi ci tudd ko Seydina wa Mawlana Muhammadin abdi rasul, nga xam ne fii boole na fi al ubudiyatu wa risala, jaam bi nga xam ne mooy ndawal Yàlla, waaye taggaale ay ñoñam ak saxaabaam ne zawirida wal xubal, ñoom de borom yi nga ngëneel lañ ak nangu. Soo ko ñaan nag, yow Yàlla nag ma may ci barke moom yonent bi lépp lu ma sàkku ci yow, yow mi aji tedd, lépp lu ma sàkku ci yow nag ma ko may. Kon gis nga salaatu ala nabi wu am doole la. Kon allahuma salli, ñaan sun borom di tàgg yonent bi ci almala ala, ndax jullig Yàlla ci yonent bi mooy sanaullahi ala nabii fil malail ala. Allahuma mooy yaa allahu rek. Boo ne allahuma rek day mel ne mboolem maana asmaullahi alxusna rek tuddaale nga ko ci Yàlla, ci allahuma. Na nga julli sëlmal ci moom ak sëlmal ci moom. Seydina Mawlana moom itam gis nga lu am solo la, sunu sang, sunu kilifa Muhammadin Muhammad mi nga xam ne mooy al abdi rasul, mu melal ko ci matuk njaamu ñeel sunu borom. Te loolu nag teraanga ju màgg la ci yont bi. Barab yim gën a jege Yàlla, sunu borom da koy melal ci al Abdu. Subhaanallazi bi asrihi bi asra, subhaanallazi asra bi abdihi laylan min al masjidil haram fa awxayna ila abdihi ma awxayna, tabaaraka allazi anzala furqaana ala abdihi, alhamdulillahi allazi anzala kitaaba ala abdihi. Gis nga kon ba noppi nag indi a rasul. Rasul nag mooy Yàlla yónni gim ko yónni mu ñëw indi ngir ndik mbindeef yépp, waaye ak ñi ñoom ak i saxaabaam ñi nga xam ne ñooy borom ngërëm ak ko nangu, mooy ñi nga xam ne suñ borom di leen a gërëm ñu gërëm ko, ñi nga xam ne seen borom gërëm na leen nangu seen jëf, radiyallahu anhum wa xabila amalum. Soog nag maa ngi lay ñaan ci daraja yonte boobu, mboolem lu ma sàkku ci yow, yow mi aji tedd, nga defal ma ko ci maqaamam mu kawe ma fa Yàlla, fa yow, yow suñ borom. Lépp lu ma sàkku ci yow rek, yow Yàlla, yow mi nga xam ne yaay karim, di bokk ci asmaullahi alxusna yi tegteele tabug Yàlla ak mën a joxem min kulli su'il, mooy lépp lu ma xeemeem wala bépp aajo rek lu may sàkku, nang ma ko yombalal. Kon gis nga salaatu gi, salaatu gu am doole la. Mu indi ci al Abdu rasul, jaamub Yàlla tey ndawal sun borom. Kon am na solo. Al ubudiyatu lillahi la njëkk indi, te mooy maqaamam bi gën a kawe ci maqaamam yonante yi, maqaamam yonante bi. Waaye yoone ne tamit yonante bi Yàlla moo ko yónni. Kon gis nga bori na al ubudiyatu war risaala, di wane ne yonante bi mooy royukaay ci topp Yàlla gu mat sëkk. Waaye di wane tamit Boole na diggante ak njaamu gu mat ak yonente gu mat. Kon al ubudiyatu mooy ala martabatil insaan. Kon gis nga mi ngi noonu salaatu gi daal, képp ko am aajo, nu aajo ja mën a toll, boo ko jàngee 1000 yoon sunu borom fajal la ko. Wala nga jàng ko limub karimu 270, wala nga jàng ko limub 107, limub 107, wala nga jàng ko limub 567, 567. Lim bu am solo la. Wala juddu yoon bi comme ni nga di ko sikkar 92 fois wala 14 wala 66. Salaat la koo xam ne mi ngi bokk ci assalawaatul xadimiya yi nga xam ne sëriñ bi moo ko defar. Kon aajo ji jëpp, aajo ji waaye am, bu ko defee lim yi ma wax, suñu borom fajal ko ko bi isnillah. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.